Lu ngeen laaj ma xam ko, dinaa ko tontu.
Man damaa am ñaari question.
Lu ma xamul, ma laajte ji.
Dama am ñaari question yoo xam ni benn bi mu ngi jëm ci wàllum géej gi. Ki nga xam ni Yàlla suñu borom moo nu ko sàkkal ci yërmandeem. Ma gis ni géej gi moom Yàlla suñu borom da koo xorom. Tey ci sama xalaat bu gàtt, mënoon na ko suukar. Lépp ci dooleem mënoon na cee def loo xam ne ñun bu nu maree sax tàng ci di naan di def lu ñu saf, waaye da koo xorom. Beneen bi ci topp ma war cee ñëw ak yow mooy, est-ce que ci jamono jii ñu toll ñuy gis ay feebar yu doy waar, ay Apollo, nga xam ni kuy liggéey télé moomu ko, mbaa da ngay takki noir fumé, est-ce que yenn xeetu feebar yi nga xam ne ñun mi ngi ñuy dal actuellement daan na dal ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaari question ngi noonu yoo xam ni bëgg naa ci ay leeral.
Na fi dañuy jàll wala ñu doxal?
Non, nañ doxal.
Damay bañ bu ma commencé ñenn ñi ma xaw a yàq ci seen programme dara. Gis nga Yàlla. Wala ma laaj ko moom, moo xamoo tax Yàlla xorom géej gi?
Lu tax mu xorom géej?
Waaw.
Xaw ma ko de.
Na fi xamoo ko? Doom xamoo ko? Jean xamoo ko? Xamoo ko? Bourgeois xamoo ko? Ah, agence immobilier.
Amuñu ko de.
Wala agence moom lu ñu wax.
Yow noonu la. Agence.
Xamoo lu tax Yàlla xorom géej gi?
Xaw ma ko de.
Bu ko xoromu doon xet dañuy sonal.
Xet.
Waaw.
Xetu lan?
Xet médd. Xam nga jën bu deewee te jote woo ko, kenn du ko sulli di ko suul feneen. Biir jën biir géej lay des. Boo demee ci ñiy jaay keccax ak géej gi, boo fa yóbbaale woon cuuraay, xet gi du fa xeeñ, na xet ba fa am.
Dëgg la.
Waaye Yàlla xam ni médd day am biir géej. Jën yaa nga fa, jotewuñu pour génn. Am na nit ñoo xam ne bi ñu fa duggee, jën yi lekk nañu lenn ci ñoom. Lu jiitu ñuy génn di teeri ci tefes ga, mën na noo yàqu. Bu fekkuloon Yàlla xorom géej gi, xoromu géej day téye xet. Looloo waral Yàlla xorom géej gi, bañ xet sonal ñu. Nga xam ne nit yàgg na loolu ci biir géej te xeeñul. Bu génnee teer doo taf sa bakken. Ak nu mën a mel. Jën bu génnee teer doo taf sa bakken. Lu dul loolu, yàgg boo mën a yàgg ci biir géej, xorom bu ko Yàlla xorom tax na du fa xeeñ. Waaye bu ko Yàlla sukkaroon tey, xet sonal la.
Yàlla aay.
Bu ko Yàlla bàyyi woon ci beneen xet, Yàlla sonal la. Waaye bëggatee parce que xam na ne nit ñi ñëpp mënuñoo jaar ci jaaruwaay yi dem. Géej gaa ngi fi. Par force bateau yi génn, par force avion yi naaw, par force sareet yi dox, par force oto yi dox. Benn bu ci nekk Yàlla xam na la ca gën a yell mu def ko.
Cey kun.
Mu jël géej gi xorom ko.
Waaw.
Ni la mboolem lu medd te ne ci biir géej dinaa fexe ba du xeeñ. Bu ma ko xoromul woon nag, ku romb géej taf sa bakkan.
Ay bu ko suukaroon.
Lii yee tax Yàlla xorom géej.
Te itam léeg-léeg nga gis xale yi dem géej, am lu leen dikkal lu nu waroon a mën a def ci ginnaaw ci toilette, xale yi def ko ci biir géej gi.
Dëgg la.
Da ngay dox ba caa gis mu romb la ci tefes gi dem. Kooku bu ko Yàlla xoromul woon, àdduna bu tukki la.
Wallaay dëgg la.
Waaw oustaz, dëgg yi noo ko mën a waxee?
Wallaay.
Dafa di dëgg rek.
Ah, mais man damay dégg oustaz, damay dégg ñu ni Zane.
Damay bañ a commencé fii yéen ñëpp seen ngeen.
Wallaay.
Loolu lay bañ rek, loolu lay bañ rek.
Zane.
Nafi looy doom.
Oustaz, man damay faral di dégg ñu ni Yàlla am na heure boo xam ne day suukar géej gi, waaye borom xam-xam yi rek ko xam. Man loolu dama koy xaw ma nag ndax dëgg la wala du dëgg.
Damay jàng te jeexalaguma, te dajeeguma ak moom ci téere ba mën koo dëggal wala ma weddi ko. Waaye daal li wér te wóor mooy géej gi moom fu ma daj xorom laay daj. Mosumaa gis nag ko sangu géej génn saf suukar.
Déedéet.
Kon gars yi dañuy wax nii rek daal.
Non, du ma ko weddi parce que olof nee na ku mënta naaw bul ni kenn du naaw. Ñàkkul am ñeneen ñuy naaw. Te Yàlla comme bàyyiwul dara te téere yi bari nanu. Bu ma nee amul, am na ku ma dàq jàng te di ma seetaan joteegul télé. Bu subaa day def benn vidéo weddi ma. Waaye dama ni gisaguma ko, amaana nag mën naa am ci kanam. Wala ma dem ba ni ah, waxoon nañu ni kat nañ suukar géej, jour nangam lañ koy suukar.
Ak heure nangam.
Ak heure nangam, te looy bañ mu ñëw bu ko wutal bés, bu ko wutal heure, bu ko wutal date.
Loolu la père waxoon Kounkandé.
Ah.
Loolu la père waxoon Kounkandé.
Ginnaaw gisaguma fu ko Yàlla suukare, te Yàlla xorom na ko ba noppi, te xoromam gi bañ lu nëb di xeeñ tax Yàlla def ko. Wax naa la léegi ni la xale yi dañuy dem ci sortie yi, am lu leen dikkal, te xam nañu ni bu ñu demee sortie xamuñu fa fenn fu jege fuñ mën a duggee toilette. Daf leen di jaral ñu jonkoon ci biir def ko fa. Waa bu Yàlla xoromuloon géej gi, ku mu romb nga taf sa bakkan, léeg-léeg mu romb lay dox, ngay moytu naan ku def lii ba mu teer ci tefes gi. Nga gis ñuy jël ay waasin tóor. Boo demoon ci yenn dëkk yu jege yi fii, nga bañ a tooñ benn xeet, bu ñu waasee ba pare dañ koy sotti ci tefes gi. Day gis nga géej lu bokkul ci moom mu génne ko.
Lu mu taw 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 taw, lu taw bi bare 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 bare, bu sewetee mbooleem lu taw te dugg ci moom te bokkoo ci daf lay génne.
Da koy goxi.
Géej lu bokkul ci moom mu génne la, muy doomu aadama muy leneen. Waaw, bu ko Yàlla programmé wuloon mu saf xorom foo jëm, xej di la sonal. Ñaata nit ñooy dem ba xaajal géej gi, ñii di neer ñu tëmbal leen. Am ñoo xam ne seen ay mbokk jotul ci ñoom nabi. Am ñoo xam ne tax danga naan néew bi jaaree na fa dem, déedéet. Ku génn àdduna tëmb, da ngay teere ji kay dëkku jàmbur, mbaa nga teere ji sa réew, mbaa nga teeree foo xamante ne xam nga nag néew buy wax moom gisaguma ko.
Déedéet.
Foo dëkk nga naan bërëb sàngam wala nangam wala nangam. Am na ñoo xam ne ci seen baax duñuy jël gas ba mu xóot ci ay almeer ñu suul.
Suul.
Bëri na fi sax.
Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko, bu dee góor bu dee jigéen. Léegi nag Yàlla loolu rek la namoon ci xorom géej gi. Ah, ak ban
Boobu leer na.
Feebar yi nga xam ni moom laa
Moom am na
Feebar yi.
doon wax sànq, ci feebar yi nga xam ni ñun ñu ngi koy faral di gis mu ñuy dal. Est-ce que jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daan na daj ci yooyu xeetu feebar mu mel ni ay Apollo ak yenn yi nga xam ne mu ngi am?
Bii nga wax dal na ko.
Apollo
Apollo.
Bii
yonent bi.
nabi mooy sunu uswa, mooy sunu royukaay, mooy sunu xudwa. Yàlla yonent bi lañu royloo. Moomoo loo gis nit di jaay am na échantillon. Parfum sax da ngay am échantillon bu ndaw. Comme Yàlla dafa ni kat kii mooy seen royukaay, laqad kaana lakum fi
Dëgg la.
Lépp ci moom lañ koy essayé.
rasulullahi ah lépp uswatun xasana.
Lépp ci moom lañ koy njëkk a essayé.
Gis nga sunu turandoo laay wax, sunu turandoo nattal lii ma lay wax bi mu koy dal. Kii mu ngi wax Apollo mooy feebar bi ko njëkk a dal ci àddunaam. Te gis nga feebaru Apollo wànnent ku la gën a ngand bët ci yow lay gën a metti. Bu sa bët melee ni sama yes bu sewee mën naa gaaw wér, waaye lu sa bët gën a yaatu Apollo parce que day topp mbaru bët, yow yaa koy gën a mettile. Bi mu koy dal léeg-léeg nabi Muhammad dinaa toog xalaat suñu tërandoo boo 6 ans, 6 ans ci la ñàkk yaay ak baay, 6 at ci la ñàkk yaay, ci la ñàkk baay.
6 ans. 6 at.
Feebar bii nga wax léegi bi muy am 7 ans la ko dal, te bi muy am 7 ans kon baayam dundatul, yaayam dundatul. Li tax mu metti mooy amul mag bu mu bokkal ndey ak baay pour mu mën a di communiquer ak moom, amul rakk bu mu bokkal ndey ak baay pour mu mën a communiquer ak moom.
Moom fils unique la.
Fils unique, amul doomu baay, amul koo xam ne yaay rek la ñu bokk, benn doom la. Gis nga bi yaayam gaañoo, gis nga malaayika yi dañoo dem di wax ak Yàlla, waxaalal am laaku rabbal xalqi sayyidina ayabqa nabiyuka maadudan minal yutumi. Lan moo tax nga ni loo bind yonent bi moo ci gën, te mu nekk ci dëkku naar te ñu mën a teral seen doom lool bu ñu jur. Kii demagul fenn, yàggagul, mu am 6 at ngay rey yaayam. Léegi yow Yàlla pour lan loolu malaayika yi loo ci nam?
Loo ci namm?
Yàlla ni leen waxaala laa inna ni laa shakka xaafizuhu wa awnuhu wa rabbuhu awnuhu kafihi fi imami.
Maanaam.
Maa ci wóolu sama bopp, maa ci doyloo sama bopp, sama diggante ak moom bëgguma kenn doxal ci éducation.
May ndeyam may baayam.
May ndayam may baayam. Xoola 7 ans la ko feebar bi daal wànnent.
Allahu akbar.
Bi muy am 7 ans te moom moo xale bu gisuma ku yaru ku dab yonent bi.
Déedéet.
Gis nga nit xale bu amee lu ko metti dafay bajantu. 7 ans lu Yàlla bind nag ci àdduna moo la gën a am, moo la ëppi bët yonent bi.
Ndeysaan.
Bu dajeek yow bëccëg, bu la Yàlla dimbalewul boo ko xoolee daw, parce que bu naaj bi tàngee day mel ni ku ñu puudar, buy ñëw day melax.
Allahu
Ñu bari dañuy wax naan karawam dafa daan daanu ba ci ginnaawam. Yonent bi karawam ci ginnaaw ay noppam la yemoon. Am na téere yu bari yu bind ni yonent bi bakkenam dafa guddoon. Déedéet, guddul. Leer gi moo daan déparé ci jëbi di wàcc ci bakken bi. Léegi bu sa bët gaawee yow mi koy seen muy ñëw, da ngay foog ne bakken bi daa gudd. Min nuuri ayrniinihi xad zanna nazirahu iza taajjana an xad xaaza min xikami. Lu ma la wax nag dama lay wax fu mu nekk.
Dëgg la.
Wànnent bi sonal, amatul yaay, amatul baay, maam la dese, maamam bi jur baayam. Te maamam bi jur baayam booba dugg na ci 80 et quelque ci ay année, ko nekkatul gone, magal na.
Magal na.
Mais yonent bi ci ginnaaw maam ji lay fanaan.
c'est ça.
Te waxuma la wànnenantu de, mu foo natt ci mettitu wànnent romb na ko. Fii saabiil aami wal haadi ataahu bihi fa yaa lahu ramadun fa yaa eskay bu arab waxee fa yaa lahu rek metti na. Mu ne ramadun wànnent boo xam ne fii shiddatil alami, loo xalaat ci mettit
Netti na ko.
Metti na ko.
metti na ko bëdi. Ba pare muy fanaan ci ginnaaw maamam, ci koo xam ne gisoo yaay gisoo baay, ba pare ki ngay fanaanool yëgul ni am na metti bu nekk ci yow te nga nekk xale bu am 7 ans.
Yàlla ay.
Yàlla.
Du ko wax maam ji. Benn bés lay génn ci bëccëg gi di dox. Xam nga wànnent laajul naaj, naaj bi ni muy tàngee, mais 7 ans yi mu ngi dox ci biir Màkkatal Mukarrama. Bi muy dox dafay mel ni kuy tërëf, xam nga tërëf comme ça di dox nii,
Di dox mel ni kuy daanu.
Tërëf.
kii baal ma def nii nii, mel ni da ngay foog ni kee silmaxa la.
Kuy daanu.
Muy dox noonu am génn góor, xam nga xale dina ne ci koñ lëj, waa koñ bi yëpp xam ne daa lëj.
Xale ne ci koñ yaru. Ñëpp xam ne dafa yaru, mais âge boobu màkk xam nañu ni kii ku yaru la. Genn góor gis ko ni waa kee di dox moom du Muhammad. Waa Muhammad moom jikko ji kañ la ko dugg? Parce que jàpp na ni doxu fo lay dox. Mu ñëw ba tolloog moom ni ko ah kii du Muhammad? Mun ko moom la kay. Ne kon bu jamul xayaa i fa mal azrau tudrikuhu fi xidriha wa umurul badri fi zamami. Dafa bari kersa ba boo ko laajoon loo sol du ko xàmmee, te lu Yàlla bind moo ci gën a rafet. Sunturandoo foo natt jamul xayaa i borom kersa la. Fa mal azrau tudrikuhu. Gis nga bu njëkk jigéen bu amagul jëkkër boo nee ko dama laa nopp day jooy. Daw ci wetu yaayam tiit ndax baatu dama laa nopp. Mais dama laa nopp léegi yaay yi ci boppam seen doom yi leen koy annoncé. Wax ma ban xale bu jigéen moo amul téléphone. Te li ma jaaxal mooy bee tiima manque, tiima manque boo xam terew laa lekk, terew laa naan.
Ak tàcc gu rëy. Yaay xale bi damaa nopp.
Tiima manque boo xam ne yaa ma teree nelaw. Te chaque jour.
Dëgg la.
Yaay.
Ah?
Yaa ma teree nelaw.
Yaa ma teree nelaw chaque jour goo xam ne mi di ngay yeewu. Yaa ma teree nelaw gi chaque jour mi di ngay yeewu. Góor gi daf ko dab ci 7 ans yi ni ko lu la dal, mu dawale bët yi. Mu laajaat ko lu la dal, mu dawale bët yi. Mun ko xool ma. Yonent bi dafay wànnent bëy yi, da ngay gis ni muy xonkee. Góor gi xool ko ni ko lan moo la dal? Mun ko damaa wànnent. Ndax wa ngoo sa maam? Mun ko yëgu ko. Góor gi moo téye ci loxo bi. Ñëw ci maamam Abdul Mutalib ni ko ndax bàyyi nga xel sa sët bi? Mu ni ko ñoo ndékkeendoo. Xoolal nattal yaru sa ginnaaw maam ngay fanaan. Wànnent bi fa yaalahu fi shiddatil alami, dem na ba sa bët yi gisatoo ngay fanaan sa ginnaaw maam. Boo xëyee yow ak sa maam yéenay toog ndékki te jàmbatoo sa maam ne da ngaa wànnent ci xale bu am 7 ans.
Allahu akbar.
Góor gi ni ko yow seetloo sa sët bi dafa wànnent. Maamam Abdul Mutalib daf ko xool rek jooy, taf ko ci boppam. Xam ni amul ku gën a yaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Problème bi mooy kan moo ko war a faj pour mu wér. Maam ji ni doomi jàmbur la te papam dem na, yaayam dem, te li ko góor gi ñaax ni ko xale bi de boo ko sàgganee ba ay bëtam yàqu, boo demee àllaaxira looy wax baayam ak yaayam. Te muy benn doom. Maamam Abdul Mutalib téye ko, ñu ànd ci benn labbe boo xamante ni dafa daan consulter. Bi mu indee dafa dugal yonent bi ci biir. Mais problème bi mooy yonent bi bu duggee ci biir muy wax ak moom te taalut lamp, néeg bi day éclairé, day leer naññ. Mais moom gisul lu war a taal néeg bi. Mais saa yu yonent bi waxee ak moom bët yi day salle bi day leer.
Day leer.
Mu tëddal ko si yére bi, njaaxaanal ko, jël nopp bi ndeyjoor bi teg ci dënnu yonent bi. Dégg anwaar yi di yuuxu di sab dënn bi di wax laa ilaha illallah, laa hawla wala quwwata. Mu dëpp yonent bi ci ginnaaw, dégg leer yi ni muy sabee, mu toogal ko ni ko yow kan mooy sa baay? Xale ki ko yar lay wax baay. Mu ni ko mu ngi ci biti. Mu ni ko déedéet, sa papa original laax, kan mooy sa papa? Woo maamam Abdul Mutalib ni ko ana baayam? Mu ni ko maa ngi. Mu ni ko ki ko jur laa wax. Mu ni ko sama doom moo ko jur, sama sët la, baayam dem na. Mu ni ko mbaay yëg nga ni dina mës a nekk yonent wala mooy mujj ci yonent yi. Xam naa ñu ngi may seetaan, bu nekkul Cees dina ma jaaxal. Démb ay nit laaj nañ ma question boobu, ñu ngi toog ay chrétien ak ay musulman, xam naa groupement lañu toog di ma laaj ci loolu. Dinañ Seydina Isa nangam nangam, waaye comme kii dafa am lu ma laaj. Gis nga, xam nga lu ko faj? Labbe bi da koo toogal. Ni maam ji dawaauhu riixuhu farji ilal xarami, jëlal ay tiflitam nga def ko ci bët yi, boo ko ci defee suba ngoon balaa ngeen di dellu Màkkatal Mukarrama dina wér. Mooy feebar, mooy feebar bi ko njëkk a dal. Waaye bu fekkee ni Muhammad mii wànnent ñu tuddee ko yonent bi, wala keneen ku wànnent te bañ a dem jëndi ordonnance, boo sentiree ni yaa ngi waaj a Apollo, bindal alaahu nuuru samaawaati wal ardi ba mu jeex, nga jàmb ko ci ndox, boo koy sëlma muy dañ. Nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka mishkaatin fiha al misbaaxu al misbaax fi zujaajatin zujaaja ba aaya bi jeex, mu ngi ci alxuraan. Gis nga boo ko sëlmoo benn yoon wànnent bi bàyyi. Wa ma faratnaa fil kitaabi min shay'in. Yàlla nee na ni nga wóoloo pharmacie bi ba dem di fa jëndale.